Bu leen fàtte abonné ci seen chaîne bii di Oustaz Mouhamed Kane, te bu ngeen abonné ba pare ngeen di bés cloche bi ak j'aime bi ngir mën a jot.
Ko am li ñu am ñun.
Waa Islam.
Ñun ñi di jullit ñi ñoo am Muhammadu.
Ñu rek ñu jullit ñi.
Ko am li ñu am ñun.
Waa Islam.
Ñun ñi di jullit ñi ñoo am Muhammadu.
Ñu rek ñu jullit ñi.
Ba ngeen a xam Muhammad.
Waaw waaw.
Moo di ngën ji mbindeef.
Bindin wa daa rafetoo.
Ba ngeen a xam Muhammad.
Waaw waaw.
Moo di ngën ji mbindeef.
Bindin wa daa rafetoo.
Ba ngeen a xam Muhammad.
Waaw waaw.
Moo di ngën ji mbindeef.
Jikkoom ya daa rafetoo.
Ba ngeen a xam Muhammad.
Waaw waaw.
Moo di ngën ji mbindeef.
Jikkoom ya daa rafetoo.
Ba ngeen a xam Muhammad.
Waaw waaw.
Moo di ngën ji mbindeef.
Xolam ba daa rafetoo.
Ba ngeen a xam Muhammad.
Waaw waaw.
Moo di ngën ji mbindeef.
Moytul ma, moytul ma bokkaale, moytul ma bokkaale, bokkaale day.
الحمد لله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal Borom bi subhaanahu wa taala tawfiq, di ko ñaanal sunu bopp, di ñaan mbas mi ci réew mi, Yàlla na ko sama Borom subhaanahu wa taala yëkkati, waaye yëkkati ko it ci àdduna bi yépp. Cheikh Ibrahim Ba xafidahullahu, defe naa ni noonu mu ko ubbee ci lees ci fas yéene ñëwee tamit tomb waxtaan boo xam ni dañ koo bëgg a jëmale tey ci li ñuy tuddee ceddo ga nga xamante ni moo lëmbe woon àdduna lu jiitu leeru lislaam di jolli ci kaw suuf, ak xéewal gi Yàlla subhaanahu wa taala dabaatale jullit ñi, dabaatale ko doomu aadama, muy xéewalug lislaam. Ñaari mbir yooyu buñ ci dee waxtaan, daanaka benn boo ci waxtaane, waxtaane nga ba ca des. Tey boo sampoon ceddo ci kanamu nit ñi, ceddo ga, jàngale ceddo gi ba mu leer, donte tuddoo sax maxaasinul islaam, nit ki ci gis gi muy gis ñaawaayuk tilim ga woon ca ceddo ga, leerug lislaam dana leer na ñi ci bëtam. Waaye itam bis boo sampoon taarub lislaam ci kanamu nit ñi, ñu xool ko muy rayyi rayyi di nes nesi, loolu yi dana fésal maanaam ñaawaayu ceddo ga nga xamante ni moom la nit ñi nekke woon lu jiitu lislaam. Loolu moo waral Umar Ibnul Xattaab ma diggoon diine lool, dafa daan wax ni maanaam buubug lislaam day keroog ba muy nocci ko, di rawastiku, di feccantiku benn par benn, mooy keroog boo xamante ni ak maas sosu na ci lislaam, ci biir lislaam, te fekkul ñu dundoon ak ceddo lu ko jiitu. Ida nachaa fi lislaami man laa yaarifu ljahiliya. Bis buñ demee ba gis maas goo xamante ni ci biir lislaam lañ juddoo, xamuñu woon ceddo ga, kookee loolu bis bu buumug lislaam di nocciku, looloo koy nocc. Loolu misaal mi mën naa gàtt. Xoolal nit ki nga xamante ni dafa judd ci ñàkk, dafa judd ci ñàkk, maanaam amul dara, nekk faqiir, nekk ku yorut ñaar dërëm.
Lépp lum soxla daanaka dana ca rey boppam, sonn ca lool, doog ca am tuuti. Nekk ci loolu di xoslu, di jóg di daanu, bu añee du reer, bu reeree du mat, te bu reeree du ndékki. Nekk ci loolu ba dund ci lu mat 50 at, Yàlla baaxe ko alal du dikkal si ko, alal ja ñëw ni gàññ ci kanamam nag, bari ba jaaxal ko. Mu am soxna, am ay doom, doom yi judd ci biir alal ji, màgg ci biir alal ji. Ñooñu nga xam ni dañoo judd fekk ak seen baay ci alal ji, judd ci xéewal gi. Ñooñu ni seen baay di fonke alal ji duñ ko ni fonke. Lu ko waral mooy seen baay daa xamoonu ñàkk lu jiitu alal ji ñëw, xam metit wa ca ñàkk, xam wextan wa ca ñàkk, xam tartar ya nekk ca ñàkk. Moo tax bët bi muy xool alal ji, doom yi juddu ci biir alal ji nga xam ne mësuñoo dund ak ñàkk, ñoom duñ ko ni xoole. Li tax saxaabatul kiram ridwanullahi alayhim bi lislaam ñëwee, Yàlla baaxe leen ñu dugg ci, dara mënatul a rëy seeni bët, mooy dañoo dundoon mettituk ceddo, tooñaange ceddo ga dañ koo dundoon, ñàkkamaanduk ceddo ga dañ koo xamoon, jeng ga ceddo ga jengoon, yar ya dafa dal ci seeni kaw ba tëndandiir yaram ya. Looloo tax bi xéewali lislaam ne gëtt ci seen kanam, ba ñu ko jàppee yemalewuñ ko dara. Waxtaan wi nag, bokki jullit yi, xam naa sax dëgg-dëgg séminaire lay laaj, aljahiliyatu ak i mazahiram ak ixyaau sunanul jahiliya fil islam. Loolu xam naa ñu ngi ciy waxtaan ak mbokk mi Xaamid si ngir ñu jéem koo utal usbuiya kaamila boo xamante ni dañ ciy taxaw. Ndax li ko waral mooy dañuy dund jamono joo xam ne fi mu toll nii aw nit ci gox yu ne ak maas gu ne ak xeet wu ne daa mel ni seytaane daf leen a roof wax yoom, am lum leen déey, ñoom ñëpp ñu am lenn loo xam ne dañ cee maasewaat, mooy dekkalaat sunanul jahiliya. Jamono jii ñuy dund, képp ku topp réseau yi, muy WhatsApp beeg Facebook bi, waaye nga topp émission yi am ci télé yi, waaye ngay topp débat yi ñuy organiser ci ay forum yu baree baree bari, da ngay gis ni kat am na lenn loo xamante ni ña gàntu lislaam ñoom ñëpp am nañ benn point commun bu ñu bokkule, mooy kenn ku nekk fa nga nekk la doon ak ceddo ca gox boobee yaa ngi dox ci jéem koo dekkal, maanaam valoriser waat ceddoïsme, valoriser waat ceddo ak ceddo, dekkalaat ko, jëmmalaat ko ci pénc mi, sensibiliser ndaw ñi, gëmloo leen ko, xamal leen ni mooy valeur. Ndax képp ku wàcc sa ànd, boo demee ànd boo mën a dem da nga fekk borom toog ca. Képp ku daw sa takk ndeer, jant dana la lakk. Te seen ànd mooy seen baaxi maam ak seen aada ak seeni cosaan. Loolu gox bu ne ña fa ne te gantu lislaam, point commun biñ bokkule mooy lan? Ihya sunanul jahiliya ci lislaam. Loolu nag méthode la boo xamante ni méthode gàntu lislaam la, boo xamante ni combattre l'islam la bu efficace ci ñoom, donte ni sama borom subhanahu wa taala dana raxal seeni pexe. Loolu nag moo tax ñun ñu ñëw incha allah fas yéene takku continuer combat bi, jaamarloo ak ñoom, jaare ko ci alquran ak sunna, leeral maandu teg lislaam, waaye leeral tooñaangi ceddo ga, leeral tawxiidul islaam, waaye leeral bokkaale Yàlla ga ca ceddo ga, leeral leerug lislaam, waaye leeral itam li nga xamante ni mooy lëndëm ga woon ca ceddo ga. Waaye loolu da nga ciy dëggal rek wax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Yonent bi day xoolal jamono jamuy wax naan abgadu nnaasi ilallahi thalaatha, nee na ñetti nit ñi Yàlla gën a bañ mooy ñi may bëgg a wax. Boole na ca bam ne mulxidun fil xaram, teg na ca wa mubtaxin fil islaami sunnatal jahiliya, ak koo xamante ni ginnaaw bi lislaam ñëwee ba nit ñi ne ci lislaam, ma nga leen di wëral ay aaday ceddo yum dekkalaat ci biir lislaam ji pour nit ñi jàpp ko. Ginnaaw bi lislaam ji ñëwee ba nit ñi dugg ci lislaam ji, am jenn waaye ju ne ci biir ëttub lislaam di wëral doomi jullit ñi aaday ceddo joo xamante ni da koy delloo siwaat ba nit ñi jàpp ca. Kooku bokk na ci ñett ñi nga xamante ni yonent bi saa sallam ci xadiis Ibnu Abbas radiallahu anhuma nee na ñoom la Yàlla gën a bañ. Bokk jullit yi, yonent bi nga xam ni laa yantiqu anil hawa bu ne ñett ñi Yàlla gën a bañ ñii la, yooyu mu wax day mat naa xool. Ab jullit war naa daw mawaatin yooyu ak mawaqif yooyu. Ak jaahiliya nag bu ñu ko waxee, ñu ngi ko jële ci aljahlu. Baatub jaahiliya mi ngi jóge ci biir aljahlu. Jahlu mooy ak ñàkk a xam ak réere. Jahaala buñ ko waxee mooy fi'lu shay'in bi ghayri ilmin, maanaam koo xam ni li muy def xamu ko, loolu mooy ak jahaala. Waaye nag arab yi en général, l'islam, ulamaul islam, bu ñu waxee aljahiliya, ñu ngi ci namm alxaal allati kaana alayha al arabu qabla al islam. Waaye sax li gën mooy alxaal allati kaana alayha annaasu qabla al islam, mooy xaal bi nga xamante ni, période bi nga xamante ni ci la nit ñi nekkoon lu jiitu lislaam di leen gane si, lu jëkk leerub lislaam di tàbbi si ci pénc yi. Pénc mu ne dangaa nekkoon ci ak jaahiliya. Jaahiliya yooyu nag dañoo gën a tarante ay degré. Am na lu ñuy wax jaahiliyatun jahla, maanaam obscurantisme gu fés, gu tar, gu jéggi dayo. Am ci yoo xamante ni dañoo tane. Buñ ne jaahiliyatun jahla, loolu mubaalaxa la, dañoo tanante. Lii waral tanante gi nag en général mooy gox goxaan ya. Bu fekkente ni dafa am aw nit woo xam ne dañoo am asaru nubuwa ci seen jaahiliya, ñooñu lay shakka ni ñooy tane ñi nga xamante ni amuñu loolu. Masalan, misaal mi ma ci doon joxe tey mooy jëlal al arab. Al arab muy arab yi. Arab yi boo xoolee, maanaam li jiitu lislaam, ñi ngi woon ci ceddo comme ni ci gox yépp nekke woon, comme ni ci xeet yépp nekke woon. Waaye ñoom dañoo amoon asaru nubuwa boo xamante ni loolu moo xaw a lugg seenu ceddo ba eggutoon fenn fi. Loolu moo ko lugg, maanaam moo wàññi degré bi. Ndax ku ne xam na ni Baay Ibrahima alayhi salaam moom moo jóge woon Palestine, indi soxnaam Hajara ak doomam Ismail alayhi salaam, dëkkloo leen foofu ca Makka. Loolu moom mooy li wér. Ismail alayhi salaam bi mu màggee foofu ci banu ci waa Jurhum, dafa takk soxna ci jarahima yi. Soxnaam ci arab yooyu bokk ci Jurhum, foofu la Ismail amee soxna. Ismail nekk ab yonent di jot waxyu ci boromam, di jàngale tawxiid ci biir jaziratul arab. Ba Ismail alayhi salaam faatu ci seen biir, ñu suul ko foofu. Kon ñooñu amoon nañ chance bu toll ni leeru nubuwa mi ngi woon ci seen biir. Kon bu ñu demee di dem di dem di dem ba tawxiid googee jóge faatam, asaaru tawxiid ya dafay desaat. Loolu moo waral nga gis ci biir jaahiliyatul arab lu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñëw, ay nit ñu bare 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 bari nekkoon ay xunafa.
Maanaam jàpp ci njàngalem maam Ismail alayhi salaam bi nit ñi yàqu ak a jeng, ñoom nanguwuñoo yàqu, nanguwuñoo jeng. Ñooñu bari nañ lool. Bokk na ci ku ñuy wax Xus Ibnu Saidat al Ayadi, bokk na ci ñu baree baree bari, ki nga xamante ni moom lañ doon wax Hanzala ar-Rahib, Hanzala ibn Abi Amir, dañ koy wax Ghasilul Malaika. Bokk na ci Qays ibn Asim at-Tamimi, bokk na ci sax Abdul Muttalib ibn Hashim, dañ koy limaale ci xunafaa yi, ndax dafa am boroom xam-xam yoo xam ne dañoo wax ni kullu man xarrama ala nafsihi fi ljahiliyati alxamra wa sukra wal azlam, kooku day bokk ci xunafaa yi. Am ñoo xamante ni dañoo wax ni képp koo xamante ni araamal na ci boppam su jootal ay xërëm lu jiitu leeru yonent bi saa sallam di ñëw, ñu boole ci ku mel ni ashaa'irul jaahili Zuhair ibn Abi Salma ak Kaab Ibnu Luay Ibnu Ghalib, nga xam ni kenn la ci maamu yonent bi saa sallam, nga xam ni daraan woo arab yi naan leen tafakkaru fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi leyli wan nahaar. Dafa daan wax loolu, naan xalaat leen ci binduk asamaan ak suuf, xalaat leen ci guddi yeeg bëccëg yi seenu wuute. Daan jokk, maanaam daan digle jokk ak bokk, daan digle sàmm kóllëre, daan digle fàttaliku dee ak i tiitaangeem. Xus ibn Saidatul Ayaadi noonu la meloon. Ku ñuy wax Xaalid Ibnu Sanaan al Absi, Umayyat ibn Abi Sult al Thaqafi, Umayr ibn Jundub al Juhani, ñooñu ñëpp mbooloo lañu wax loo xamante ni ba leeru lislaam ñëwagul, ñu nekk ca lëndëmuk jaahiliya ga. Ñoom diine Ibrahima alayhi salaam ga, ba ko nit ña soppee nekk ca xërëm ya, ña ëpp ci ñoom ba ñuy soppi ko soppiku ga taru lool. Kon bépp gox boo xamante ni seenu jaahiliya am na asaaru nubuwa yum dese, ñooñu ñooy tane ak jaahiliya ñi nga xamante ni ñoom loolu jotu leen cee fekk. Loolu moo tax seenu jaahiliyatul arab moo tane woon jaahiliyatu maanaam Soudan ak jaahiliyatul Furs ak jaahiliyatul Rome. Maanaam ceddo ga newoon ca Rome ya, newoon ca Perse, newoon ca nit ñu ñuul ña, moo gënoon a tar fopp ceddo ga ngay gis ci arab yi. Ndax chance bi arab yi am mooy am asaaru nubuwa yooyu ñu jële ci baay Ibrahima ak Ismaïl, ñoom daluñ caa fekkutoon. Kon jaahiliya daal buñ ko waxee mooy période boobu. Léegi nag maanaam comme masalan tey buñ jëloon misaal ci jaahiliyatul arab, dañuy xam ne ni jamono boobu nga xamante ni ñu ngi dund lëndëm googu ñu nekk, ndax diine jooju di diine Baay Ibrahima alayhi salaam di alxanifiya, te muy wéetal Yàlla subhanahu wa taala, doo ko bokkaleeg dara, soppi nañ ko ba seytaane jekku leen bañ egg ci jaamu leneen lu dul Yàlla. Mboolem la Ibrahima araamaloon maanaam ci diineem, xam leen ni lii borom bi da ko araamal, ñu mujj daganal ca lu bari. Mboolem na nga xamante ni noonu la leen Ibrahima jàngaloon ci nu ñuy ajee kaaba ga, ñu mujj ko soppi ba egg ci sax bu ñuy wër kaaba gi dañuy futteeku ba set ba dara du leen wër. Waaye nag bu fekkente ni ab gox tawxid dafa jiitu, ñu nekk ay nit ñoo xamante ni dañoo dund tawxid, yar ci seeni cër ba mu toq ca, buñ demee ba seytaane jekku leen itam, làmp yooyu di nekk ci xol yi te muy alfitra asalima, làmpi xol yooyee buy fay day topp kemtalaayu xaalu nit ki. Ña seen loxo gënoon a taq ci tooñ, seenu làmmiñ taqoon ci tooñ, seeni yaram màgg ci lekk lu daganut, ñooñu la seeni làmp di njëkk a fay, ñoom la seeni làmpi tawxiidi xol di njëkk a fay. Ñi gënoon a fekk seen loxo ci tooñaange ba duñu tuur dereti kenn, seen làmmiñ ñu fekk ko ba duñ ci yàq derub kenn, seenu yaram it ñu fekk ko ba buñ koy yar muy màgg duñ ko màggal ci alal ju xaraam, Ñooñu seeni làmpi tawxiid mooy mujj fay, donte ni ña ngay jaamu leneen lu dul Yàlla. Loolu du ci arab yi rek, waaye gox boo dem nit ña fa gën a fegu ñooy ëpp chance su taataan leeru tawxiid, nangu woote bi lislaam ci nit ki nga xamante ni melut noona. Loolu moo tax ña doonoon kilifa ci ñoom te fegoon seen bopp ci yu mel noonu, ñi ci ëpp Yàlla subhaanahu wa taala defaloon na leen ak furqaan ba nga xamante ni jotuñu ku leen jottali wax yu bañ xam ni lii mooy dëgg ak lee du dëgg, waaye xamoon nañ ci seen bopp ni arab yi ñoom lii ñu nekk di ci dund du dëgg. Ibnu Hisham mi ngi nettali ci siiraam ci benn xew-xew bu daan am ci Makka, waa Quraysh daan fa daje. Mu nekk feet goo xam ni annuellement la daan am, at mu jot daañu takk seeni waruwaay daje ji fa, loj ay gëléem, rendi ay gàtt, jigéen ñi yendoo way, góor ñi yendoo jox jolante sàngara ak di taggante ci askan ak i maam. Nee na am na menn at moo xamante ni dañ ko def ba ngoon, ñeent ci kilifa yu baax ya ca yooyee jamono daje, daal di gise ci seen biir ni ñoom daal dañoo bëgg a toog waxtaan, muy Waraqatu Ibnu Nawfal ak Ubaydullah Ibnu Jahsh ak Usmaan Ibnu al-Xuwayris ak Zayd Ibnu Amr Ibnu Nufayl. Kenn ki daal di wax ni yéen de xam ngeen ni taalamuuna wallahi ma qawmakum ala shay'in, yéen de xam ngeen bu baax ni nit ñi lii ñu nekk du dara, ndax kat laqad aqta'u diina abihim Ibrahima, ndax bàyyi nañ seen yoonu baay Ibrahima te muy tawxiid, ndax xeer yi ñu jàpp di jaamu ak bant yi ñu jàpp di yettal seen bopp di ko jaamu, laa yadur wala yanfa, duñu jariñ duñu lor. Kon nag yaa qawmu iltamisu li anfusikum diinan fa innakum wallahi ma antum ala shay. Daal di ni yéen nit ñi tee ngeen a wëri jeneen diine, lii ngeen soppee diine baay Ibrahima di ko def day moom ku ne xam na ni du diine. Ah, nit ña gàntu ñoom ñeent ñoom ñu daal di ni ñoom dinañ jéem a soppi. Bi ñu jógee ndeysaan ñu daal di teqalikoo ñoom ñeent, ku ne wëri diine ju wér, ku ne wëri diine ju wér. Waraqatu Ibnu Nawfal dem nekk ab nasraniya, Ubaydillah Ibnu Jaxsh ndeysaan dem di wëri diine, di wër diine ba moom mujj na dajeek Yonent bi saa sallam ci albiasa, daal di dugg ci lislaam. Usmaan ibn al-Xuwayris ñoo ngi jégalu ci coowal gone yi. Léegi noonu Usmaan ibn al-Xuwayris moom daal di dem Rome, dem seeti buuru Rome yi muy César, daal di fay toog nekk ci diine César, muy moom it nasraniya, maanaam dugg ci diine nasara. Kon mu des Zayd ibn Amr ibn Nufayl, moom mu toog Makka, duggul ci nasraniya, duggul ci yahudiya, àndul ci jaahiliyatul arab, moom mu toog beru xërëm yi, beru mboolem yi ñuy rendi ci xërëm yi, ni moom daal day jaamu rabba Ibrahima alayhi salaam. Moom ci xanifiya googu ci la nekkoon, jotu sa dajeek yonent bi ba ci la faatu. Kon loolu nga da nga ciy xamee ni al arab xabla al islam desoon na lool ci seen biir ay nit ñoo xamante ni ay xunafa lañu, ay nit ñoo xamante ni ànd ak ni lëndëmuk jaahiliya tasaaroo woon na ci kaw suuf, waaye seen làmpi xol ci tawxiid fayul ba ni kamaj. Dese woon nañ yenn leer yoo xamante ni mën nañ cee xàmmee la Yàlla gërëm ak la Yàlla gërëmul. Léegi nag bu fekkente ni dañoo ñëw ci suñ gox goxaan yi, particulièrement buñ ñëwee fii nga xamante ni moo ñu tax a jóg, muy ci réew yi ñu dëkkee, Sénégal ak li ko wër, Afrique.
Da ngay gis ni campagne bi xew ci jamono mooy campagne yu jéem a valoriser waat ceddo gi fi woon. Loolu nag ñu ngi koy njëkk a tàmbalee ci baatub ceddo, ñu ne tekkiwul jaahiliya. Tax loolu dañoo am ay ustaas spécial yu leen di defal liggéey boobu. Danañ bokk na ci njuumte yi nga xamante ni mag ñi fii ci réew mi, bokk na ci njuumte yi luxa yi leen dal, mooy jaahiliya gi nga xamante ni moo rot ci alquran, lafzul jaahiliya, ñu daan ko firee ceddo ga. Nee na ceddo du jaahiliya. Nga ne leen waaw, kon jaahiliya mooy lan? Mënuñu la cee jox lenn lu wér. Am na ci koo xamante ni moom dafa ni jaahiliya mooy kéefër, mooy kéefër, ndax bëggul, ndax bokk na ci ñi nga xamante ni ñi ngi campagne pour valoriser waat ceddo gi. Léegi kon baatub jaahiliya nee na firiwut ceddo. Ma ne ko lu muy firi? Mu ne mooy kéefër. Ma ne ko waaw, kon yonent bi saa sallam ba muy wax Abu Zar naan ko innaka mru'un fiika jaahiliya, daf ko ne yow nit nga koo xam ne ak kéefër a ngi ci yow. Mu ne ngàmm di ma xool. Jaahiliya mooy ak ceddo ci lu wér, lu amul benn werante. Arab bu ne al jaahiliya, loolu mooy tolloog ak ceddo ci lislaam, ci wolof. Léegi bokk na ci loolu ba tey, bokk na ci stratégie boobu nga xamante ni ñu ngi koy campagnal delloo siwaat ceddo gi, mooy dañu lay wax ni suñu maami ceddo yi duñu fen, duñu fecc kóllëre, duñu wor, duñu rambaaj, duñu jàpp bàyyi. Maanaam mboolem makaarimul axlaax yi ñu ne la ma nga woon ci ñoom, mboolem sifaat yi nga xam ne ay melokaan yu suufe la woon ñu ne nekkul woon ci ñoom. Loolu lañ lay wax. Nga ne leen waaw, loolu lu koy firndeel? Te buñ jàngee taarix, buuri ceddo bu ci nekk wor gu la sa moroomu buur wor moo tax ñu rey la. Mën naa ci joxe misaal ci buur bu ne ba mu jeex takk. Yenn buur yi ay nit yu ñuul ni ñoom ñoo leen jàpp jébbal leen tubaab bi. Waaw, ñenn ñi ay nit yu ñuul la yolleeku dem Ndar ca gouverneur ni leen diw sàngam bu ngeen ko bëggee rey nii ak nii ak nii ngeen di def. Am na ci ñoo xamante ni biñ leen di rey ay nit ñu ñuul la leen tubaab bi reyloo. Tubaab bi daa jël ay nit ñu ñuul ni ñoom reyloo leen ay nit ñu ñuul, ñu rey leen, kontaan ci lool. Nga ni ñii daawuñu fen, daawuñu lii, daawuñu lii, daawuñu lii. Mboolem melokaan bu baax nga ràng leen ko, mboolem melokaan wu safaanu nga dàqal leen ko. Foofu dafa am lu ñu bëgg a wane, dafa am lu ñu bëgg a wane, dafa am lu ñu li ñu bëgg a jàngale mooy ñun sunuy maam doy nañ ñu sëkk wëlif ñuy jëggaani leneen ca àll ba. Lépp lu ñu waay indil ci makaarimul axlaaq ak jikko ju baax, moo xam lislaam nga ko tudde, moo xam christianisme nga ko tudde, moo xam loo ko mën a tudde, fekk nga suñuy maami ceddo am ci loo xamante ni moo ëpp li nga fi indi. Maanaam manière gàntu lislaam la d'une manière maanaam indirecte, maanaam système gàntu lislaam la, waaye nag ñu jaare ko ci yoon woo xamante ni du nekk yoon wu direct. Moo tax ñu lay waxal yooyu. Nga laaj leen waaw, njaayum jaam mii fi amoon, tubaab ba di gouverneur Sénégal jóge woon France, ñu naan ko Chambonneau, nga xam ni moom li ko indi woon mooy jënd si ay nit ñu ñuul, te ci ay nit ñu ñuul la koy jënde. Moom nit ñu ñuul yooyu kan moo ko ko doon jaay? Suñu maami ceddo yi ñoo ko doon jaay. Dammel yi fi nekkoon yilif Kajoor, barak yi fi nekkoon yilif Waalo, teeñ yi fi nekkoon yilif Bawal, ñoo daan rungu nit ñi di ko jaay tubaab bi mu koy dugal ci ay naviram di yóbbu. Ñooñu tey nga ni kenn gënu leen, kenn kenn gënu leen. Te jamono jii ñuy dund ñun, ki yées ci suñu biir rus naa jël mbokkam, moo xam mbokkam la ci diine wala mbokkam ci xeetu askan, ni ma ngi koy jaay keneen ku bokkut ak moom.
Ba loolu indi woon na sax ñi nga xamante ni ñoo féete woon diine, muy Cheikh Nasiruddin ak ñam àndal, contre loolu ni dootu am. Ba mu jaral ko moom Cheikh Nasiruddin mu xeex ci ak ay buur yu nekkoon fii ci Sénégal. Wax naa leen ci looloo ko jotaleeg baragu Waalo Farakumba Joos ba xeex ak moom baray ko. Ngir lan? Ngir njaayum jaam mi la ni day dakk. Barak ni ko njaayum jaam mi mënta dakk. Loolu moo ko booleeg sàttigi bu Fuuta, mu xeex ak moom dàq ko. Loolu moo ko booleeg waa Kajoor yi. Loolu moo ko booleeg naar yi nga xamante ni ñoo dëkkoon gànnaar, nekk ay wuldu xasaan, ba xeex bi mujj xeex ak ñoom ci tartalaas ci lañ ko rey. Ngir lan? Taxaw ni njaayum jaam mi day jeex, ceddo yi ni ko dañuy jaay ay jaam. Ba lii moo ko joteel ak ceddo yi. Xeex bu mujj bi muy xeex ak naari gànnaar yi te ceddo yi sot ko, bi mu fu reyee Barak Farakumba teg fa Yirim Kodde. Yirim Kodde moom dañ koo worloo, mu dem ànd jeeg naar yi. Tubaab bi armé leen. Chambonneau nee na tubaab bi armé leen, armé Kajoor, armé Barak Waalo, ñu sot Cheikh Nasiruddin ba ci la Yàlla dogale ci moom shahada. Yàlla na doon shahada. Ànd ak loolu lépp nga xamante ni ñii ñoo doon rungu nit ñi di jaay. Tey Amérique bu feesee dell ak ay noir américain, ceddo yi fi nekkoon ñoo leen doon jaay. Ceddo yooyu yi nga ni kenn gënu leen. Mboolem makaarimul axlaax bu ñuy soññi, bu lislaam di soññee, fekkoon na ci ñoom, fekkoon na leen ca. Mboolem jikko bu bon bu islam di tere, ñoom fekkoon nañu sori ko. Te yooyu mooy yi ma mën a wax ci WhatsApp. Am na ci ay jikko yoo xamante ni taarixiyan mën naa ko justifier, waaye rus naa ko wax ci WhatsApp, ndax lu mën a mel itam say mbokk la ñuy doon, say maama nga ca biir. Luñ mën a mel say maama nga ca biir. Kon loo mën a xami xamit xam itam am na foofu doo fa mën a yegg. Waaye ci gàttal daal, ci gàttal, ndax waxtaan wi wax nañ leen ni ab ceeñeer la buñ leen di sànni, waaye waxtaan wi jotagut, séminaire ci boppam lañ koy amal. Ci gàttal liñ bëgg a wax mooy am na benn campagne bu fi ne ci terrain bi, muy campagne yu valoriser waat mooy tradition ceddo. Te loolu taxawal ko mooy combattre al adyaan wala combattre diinul islam. Loolu nag bokki jullit yi, ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla dénk xam-xam ci daawa, waruñu ko seetaan. War nañ ci leeralal jullit ñi lislaam moom du ànd ak ceddo benn yoon. Moo tax ngay gis jamono yi bu baree bare ay nit di tuddee seen bopp ceddo nangam, ceddo nangam, ceddo nangam, waaye nit ki moom mënta nekkub jullit nekkub ceddo. Lislaam dalay doy nga nekkub jullit xanifiyan, jeng wutali sa boroom, jeng lépp lu dul lislaam wutali Yàlla. Lislaam di ñàkk laa doy nga bàyyi fi lislaam dem doonub ceddo, waaye doonub jullit doonub ceddo. Slogan yooyu ñu jël bëgg koo ndaxe nit ñi, yeewu leen ci. Ñaari mbir ngoog yoo xamante ni mënta ànd. Am na lum la bëgg a dégtal moom mi jor tur woowu di ko tudde boppam. Maanaam baat bi noonu mu nekkoon baat bu péjoratif ci biir société bi, loolu lañ bëgg a taxaw xeex ko, mu jóg ci xeli nit ñi, def ci xeli nit ñi ceddo kat nit ñee ko jàppe lu bon ngir ñàkk a xam, waaye du lu bon. Ceddo moo di jaahiliya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax naa leen sànq ci xadiis li nga xamante ni wax na ko, mooy képp koo xamante ni yaa ngi ci lislaam ji bëgg fee dekkal sunan jaahiliya, koo kii na wóor ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni bokk na ci ñett ñi Yàlla subhanahu wa taala gën a bañ. Loolu na ko leer naññ. Loolu moo tax sallallahu alayhi wa sallam xutbaam bu mujj dafa wax ni inna dimaakum wa amwaalakum xaraamun alaykum ka xurmati yawmikum haza fi shahrikum haza fi baladikum haza ala kullu shay'in min amri aljahiliyati taxta qadamayya mawdu. Lii dafa leer. Na ngeen yëg ni yéen nit ñi seen deret, seen alal Xaraam na ci yéen, kenn ci warta tuur dereti moroomam, kenn ci warta lekk alali moroomam. Ni bisu tey bii nekk bis bu amee orma, weer wi amee ko orma, dëkk bii di Makka amee ko orma. Bépp mbir moo xamante ni ca mbiri ceddo ya la woon, bisub tey gas naa ko suul, teg ci sama ñaari tànk. Kon ku ñëwaat ci biir lislaam di fi dekkalaat ay aaday ceddo, lu mel ni di woo nit ñi ci ñuy puukare woo ay askan, kii naan man ci néegub géej laa bokk, kii naan man ci néegub xaagaan laa bokk, kii naan man ci doroobe yi laa bokk, jàppe ne ci askan woo wii mu bokk gënee ne ko ka ca bokkut, kookee bokk na ci yonent bi saa sallam wax ni ñett ñi Yàlla gën a bañ a ngi noonu: mubtaxin fil islaam sunnatal jahiliya. Wax naa waxtaan wi nag, nee naa leen ni tàmbaleegut. Lii ab ceeñeer la woon buñ doon sànni rek, nit ñi bàyyi ci xel pour bu ñëwee bañ leen a bett, waaye séminaire a ciy doy. Kon ñu leen di tàgg foofu, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ma bokkaale, moytul ma, moytul ma, moytul ma bokkaale, moytul ma bokkaale. Bokkaale day waral meeram Yàlla buur bi, day waral itam njëppim Yàlla kay buur, day waral itam ñàkk am njëggaluk Yàlla kay buur.